الحمد لله
للذي وسفري من كان في حضر أو كان في سفر.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi fi teew yépp, tey balu ñépp xaq, di baal ñépp xaq, ñaan suñu boroom jéggal. Mu mel ni tey ñu fas yéene ñëw dikkee tomb boo xam ne dafay am ñu koy faral di laaj ci mbokk yi, muy nag lu am solo loo xam ne tamit mbir mu ne ku cay yëngutu lu rawatina lu mel ni jaamu Yàlla, war nga caa jéem a xam fa nga cee teg sab tànk ngir amaana nga am ci yaakaaru suñ boroom def ci ak nangu. Ba tax na am ñu faral di laaj ne ñoom dañuy bëgg di góorgóorlu ci farlu di jaamu Yàlla, ci di baril ay koor, di baril ay naafila, di baril ay tudd Yàlla ak ay jëf ju baax. Ñuy laaj ndax yooyu am na yuñ ca war a jiital ak yu cay topp, wala balaa ngay jóg di sóobu ci yu mel noonu, ndax am na wàccaayu xol woo xam ne nit ki war na koo jiital ngir bu ca tegee jaamu Yàlla yooyu man caa am rafet njort. Muy lu am solo nag, ndax suñ boroom léppam da ko organiser, rawatina nag lu jëm ci moom, ndax organiser wu bu mu organiser moo waral ñu wax naan asamaan ak suuf suñ boroom da koo bind ci 6 fan, bu ko neexal mu def ko ci xef ak xippi wala lu ko gën a néew. Waaye jàngal nu ne mbir mu ne day am lu jiitu, am lu cay topp. Kon muy lu am solo loo xam ne ci jullit bu ne war na koy bàyyi xel, ndax jaamu Yàlla dafa am lu koy def. Yenn yi cër lay doon, jëf ju ñuy gis, yenn yi pas-pas lay doon ci xol. Kon nag fa muy jóge war naa am laytaay joo xam ne bii jëf ja bu ñëwee dina ko mën a dékku. Kon lu am solo la, moo tax ñu tànn ko ci téereb sëñ bi muy tuddee Munawwirus Sudur, xam ne sëriñ bee ko taalifan ngir di ci wax li ci ëpp solo wala lu ëpp ci téere ba lu jëm ci tasawuf, mooy luy sellal jaamu Yàlla ak doomu aadama ak xolom ak ay jikkoom. Munawwirus Sudur mooy jëf ji nga xam ne wala téere bi nga xam ne mooy leeral xol yi. Ñu dem tànn ca comme ni ñu ko sëñ bi digtale, ndax dañoo wax ne bu leen jógee jëm ci lu mel noonu na ngeen am ñu leen jiital, am ñu leen ca teg. Bi mu ca jëkk a tudd mooy jihaar. Jihaar, leeral lan mooy jihaar ak nit ki bu jógee ngir jihaar yan la war a jihaaral ba jim leen a not ngir jëf ya bu ñëwee mën a sell. Waaye ba cay topp mooy tuub, tuub bu sell, ngir kenn ku ne xam ne ne ndab bu tilimee boo ca defee lu mën a jëfandikoo tamit tilim ga muy tilim mën na koo yàq ba jëfandiku gën ci war na mën a jëfandiku dutul mën a jàppale. Xol tam noonu la mel, bu setut na mu war a sete lu ca jóge ci jaamu Yàlla amaana suñu borom. Ruumu jihaada nafsi ya ixwaani, fa kullukum gadan bi fa lakumu gadan bihi jinaan.
Ruumu jihaada nafsi ya ixwaani fa lakumu gadan bihil jinaan. Lam nu jëkk a wax mooy na ngeen not seen bakkan, na ngeen sàkku bu leen jógee jëm ci man, na ngeen jëm ci Yàlla, na ngeen jëkk a jiital not seen bakkan, ndax na ngeen xamee ne ëllëg ca ngeen di mën a amee àjjana. Kon maanaam foofu lu mu nu fiy leeral mooy bakkan bi bu ko doomu aadama gi notul ak lu mu góorgóorlu góorgóorlu, àjjanaam ëllëg mën naa bañ a set. Kon ruumu jihaadan nafsi ya ixwaani fa lakumu gadan bihil jinaan. Man lam yakun li nafsihi mujahidan fa innahu la yaxtawi fawaida. Képp koo xam ne jihaaroog sa bakkan ba not ko, ay njariñ mënoo ko am, mënoo laq ay njariñ. Kon mel na ni tontu bi yëpp daanaka mi ngi foofu. Jëf yi lu mu bari bari bari, góorgóorlu lu mu bari bari, te bakkan bi notoo ko, doo laq ay njariñ. Loolu nag mën naa doon njariñ àdduna sax, mën naa doon tam njariñi àllaaxira. Ndax àdduna ji ñu ne sax, ku fi notul sa bakkan, amaana la nga fi bëgg mën nga koo bañ a am, rawatina nag àllaaxira. Àllaaxira gi nga xam ne Yonent sallallahu alayhi wasallam dana wax ne sawara moom ay bànneex ñoo ko feek, ñoo ko peeg, waaye àjjana ay tartar ak i mettit ñoo ko peeg. Kon nit ki bala moo dugg àjjana dina ñaax ñag ba, xuus naqar ya ak tiis tiis ya, ngir bu àggee mën a jot bànneex ya. Kon safaan ba tam mooy noonu, sawara li ko peeg lépp ay bànneex la ak ay neex-neex, te bakkan kenn ku ne xam na ne foofu rek lay daw jëm. Wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la ammaaratun bissuu. Bakkan moom lu dul noonu rek lay digal boroom, ba feeg muy xeex ak moom ba not ko. Kon moo tax mu ne bu leen jógee ngir jëm ci borom bi tabaaraka wa taala, na ngeen jiital jihaadu nafsi, mooy not bakkan. Ndax képp koo xam ne notoo sa bakkan, doo làq ay njariñ. Wa man yadum ala jihaadi nafsi fa faizun inda xululi ramsi. Waaye képp koo xam ne dafa sax ci di not bakkanam, na xam ne ëllëg fu mu tàbbee ci bàmmeel, suñ boroom dina ko defal ak texe. Ndax bakkan, comme ni ñu ko waxee, mooy noon bi gën a mag, dina ñëw ci kanam, mooy noon bi gën a mag. Moo tax Yonent sallallahu alayhi wasallam daan wax ne aada aadaika nafsuka allati bayna janbayka. Noon bi gën a féttéerlu, bi gën a doon sa noon ci sa noon yépp, mooy sa bakkan bi nga xam ne bi foo aw yaa ngi ànd ak moom. Kon képp koo xam ne notoo ko, te comme ni ko sëriñ bi waxee waat ci Masaalik feneen, wa minha anna nafsana majbula ala ibai taatin maqbula. Sunu bakkan yépp dañ koo mooñaale ci mu jooxe jaamu Yàlla gu Yàlla nangu, dañ koo mooñaale ci muy gàntal jaamu Yàlla gu Yàlla nangu. Foo koy jéeme rek, ma ngay jéem safaan ba, ba fekk suñu boroom di la dimbali ci sa góorgóorlu nga not ko. Kon mu ne képp koo xam ne danga sax ci di not sa bakkan, nga xam ne ëllëg boo tàbbee ci bàmmeel, suñu boroom dina defal ak texe. Mu ne bu leen jógee nag ngir di jihaar ngir jëm suñu boroom ci jëf yu baax, ndax jëf yu baax yooyu yëpp balaa muy sotti faaw nga daane pakk ya. Pakk yooyu koy pakk nag, yooyu lay tuddee jihaar. Ba ca jiitu nag mooy bakkan. Moo tax mu ne wa in suriftumu ila al jihaadi fa qaddimu daalan min al aadi. Fu leen jógee nag ne da ngeen di jihaar ngir jiima góorgóorlu jëm fa Yàlla, na ngeen jiital ñeenti noon, ñeenti noon. Wa huwa la amriya al jihaadu al akbaru kama bihi anhum ataana al xabaru. Sëriñ bi ne waat naa ci Yàlla ne jihaar yii ñuy wax may waaj a tudd, muy ñeent ñi nu war a jiital, Mooy jihaar bu mag gi, comme ni ñëwee ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy danoo mas a jóge ci xeex bu méttee métti, saxaaba yi faagaagal noon yi, ñëw kenn ku ne di damu, jàpp ne la gën na metti def nga ko ci diine. Mu ne leen ñi ngi door a jóge ci jihaar ju ndaw ji, léegi nag des na ñu jublu ci jihaar ju mag ji. Ñoom ñëpp ñu téye seen gémmañ, ñu ne ko ban mooy bu mag bi bu ndaw bi? Mu ne jihaar ju ndaw ji mooy jihaar jii nu jóge, mooy dem gàddu xeej, gàddu jaasi, reyante, amaana nga rey, amaana ñu rey la. Mu ne mooy bu ndaw bi. Ñu laaj ko ban mooy bu mag bi, mu ne jihaar ak sa bakkan, noonu bi nga xam ne moom saa soo xëyee yaa ngi moom ay xëyandoo, yaa ngi moom ay yeewandoo. Moo tax sëriñ bi wax ne wa huwa la amriyal jihaadul akbaru kama bihi anhum ataana al xabaru. Ñeenti noonu yooyu mooy yan? Mooy nafsan wa dunyan summa shaytaanan lain hawan fa kulluha aduwwun la yalin. Ñeent yi mooy bakkan, àdduna, seytaane ak bànneexu bakkan. Ne nag bépp noon ci ñeenti noon yi am noon la boo xam ne du wér ngànnaayam mukk, foo ko daanee rek dina jógaat indiwaat ay pexe. Bu leen gisee jaawartu ci bayru jëkk yooyu sëriñ bi di ko wax, fa tàmbali ne axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa, feneen la ko wax wa zaxzaxa lain, zuxzixa lain, fépp la ko wax. Faw nga dàq seytaane, not sa bakkan, àdduna ji la nga cay jëf lépp mu doon jëfu loo xam ne bii day doon sa yóbbal ëllëg yomal xiyaam. Yooyu boo ko defee door a mën a jublu, comme ni mu ko waxee ne jaawartullaaha, door a mën a dëkk ak Yàlla. Kon ñeent la, mooy bakkan faw nga not ko, àdduna faw nga won ko gannaaw, seytaane faw nga xeex ak moom, sa bànneexu bakkan faw nga not ko. Bu ko defee ñeent yi ne boo ko defee nga door a mën a jublu ci suñu borom. Ndaxte ñenn ñeent yi nag benn bu ne àdduwun laay li noonu la boo xam ne du mas a wér ngànnaay. Waaye nag ñeenti noonu yooyu benn bu ne am na ngànnaay bu muy xeex ak yow, waaye yow tam am nga kaso boo ko mën a tëj ba dutul jóg ngir di jàmmaarloog yow. Yooyu nag la ñuy waaj a tuddal. Lil kulli sijnun wa silaaxun yu'lamu fa adxilu wa kassiru fa taslamu. Benn bu ne ñeenti noonu yooyu am na kaso, waaye am na ngànnaayam bu muy jëfandikoo ak yow. Kon na ngeen leen fexe damm seen ngànnaay ya te dugal leen ci kaso bi ngeen door a mucc. Yaakaar naa nag ku jóg di wutim noon nga am ndimbal lu toll ni am kilifa gu la mën ne la noon bi ngànnaay lii la yor, boo ko bëggee jekk fii nga koy jaar, yaakaar naa ndimbal moom foofu la mën a yem. Loolu moo tax ñuy wut ab sëriñ. Xam na yoon wi, xam na pakk yi, xam na ngànnaay yi, xam na pexe yi, xam na na nga koy moytoo, nooy def ba gañe. Yaakaar naa arme bu ko amoon ci armée àdduna yi dootoo ragal sa noon, ndax noonu boo xamee pexeyam ak fa mu lay jógee ak dooleem fa mu toll, ñëwoon la ne boo ko jaaree fii jekku ko, loolu moom fa la ndimbal mën a yem. Mu tàmbali nu ci bakkan ne fa nafsu bil juuci tawili tusjanu wa ma laha qaydun siwaahu yu'lanu. Bakkan moom benn ngànnaay rek ko mën a tër, moo ko mën a faagaagal, mooy xiif. Xiif rek, xiif bu yàgg, al juu'ul wasat at tawil. Waxuñu xiif boo xam ne da ngay dem ba dootoo mën a dox, dootoo mën a yëkkati cër, jubluwunu ci bu gudd bi, bu yàgg bi, jubluwunu ci ngay woor rek di continuer, déedéet, loolu diine nangu ko. Waaye xiif boo xam ne bii day yem, du tee nga mën a def la ngay def, waaye nag nga dëkk ca rek, dëkk ca rek. Kon mel na ni woor ak di wàññi suur, ndax loolu moom bu dee ci mbir àdduna yi sax xam nañ ne léeg-léeg ngay xëy di defee analyse, ñu naan la bul ndékki, lan cey jublu mooy sa deret lan bañ mu diis, parce que deret ji bu diisee amaana lañ ca bëgg lépp duñ ko mën a gis. Mais boo lekkul mu deret ji day woyof, ca ngay gën a yëg sax sa bopp ak cawarte.
Mais foo suure da ngay gis ne da ngay diis, parce que sa deret day diis, sa xol day am beneen yu muy liggéey, sa xel tam dafay ubbu. Bu ko defee seytaane foofu lay jaare, bakkan foofu lay jaare ngir dugg. Kon nee na moom bakkan ci xiif rek lañ ko mën a tëj. Kon kasoom mooy xiif, amut nag beneen jéng buñ ko mën a jénge. Wa ma laha qaydun siwaahu yu'lanu. Ama silaahuha alladi qad tamnau bihi almutia min hudan fa shiba. Ngannaay bi nga xam ne nag ca lay songe aji topp Yàlla ja ba génn ko yoon wa, ba wàcce ko yoon wa, dox digganteem ak suñu borom wala la muy def du sell, mooy suur. Suur, lekk ba suur. Lekk ba suur bu ñu koy wax sax mooy ci lu dagan, la dagan nga xam ne lew na la, wóor na ne yaa ko moom, lew na la, nga lekk ca ba suur sax dañ koo sib bu dee ci sharia. Yonent sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne nahnu xawmun la nakulu xatta najuu wa ida akalna fala nashba. Ñun day maag sama xeet wi, ku bokk ci man, du nu lekk mukk fekk xiifuñu, te fu nu lekkee tamit du nu suur. Loolu wax naa booy lekk na nga séddale sa biir ñetti cër: benn bi ñam bi, benn bi ndox mi, ba ci des nga bàyyi ko pour ngelaw li fu muy noyyee. Loolu moom fi la seytaane yi jaare, ndax bakkan, comme ni ko borom xam yépp di nettalee, bi ko suñ borom bindee bëgg koo not, fu ne jaaral na ko, sawara wu ne dugal na ko fa, mbugal mu ne dugal na ko, waaye fu mu ko génnee na ko kuy sa borom, mu ne ko yow daal yaay yow, may man. Waaye bu mu ko xiifalee lu mat benn fan rek, bu mu ko génnee, bu mu ko laajee, da ko ne yaay sama borom bu sell bi, may sa jaam bu xeebu bi. Kon bakkan ñun ñëpp ñu jàpp ko, benn solution moo am ci not ko, mooy di faral di bañ a suur. Ndax wala sax day wax naan lu suur bajantu. Ñu jàpp tam kon ngànnaayam moom ji muy faagaagale jullit bi ba du mën a topp Yàlla topp gu sell mooy suur. Xam nga ne suur moom la cay tege tàyyel, nelaw ak yu demee noonu. Wa sijnu dunyan uzlatun bi ilmi wa amalin li wajhi mu'til fahmi. La ca des mooy àdduna. Ñu ne àdduna mooy kaso, àdduna kasoom bi ñu ko mën a tëj mooy beru, wàññi dox ak jaxasoo nit ñi, waaye bi ilmin, bu tegu ci xam-xam, wa amal, tegu ci jëf. Xam nga la nga war xam ci say charte diine, yaa ngi koy jëfe, wàññil sa tànk, wàññi jaxasoo ak nit ñi ngir Yàlla. Nee na foofu ngay mën a mucc ci àdduna. Ama silaaxuha alladi bihi tubiit fa huwa almuxaalatatu fi gayri mufid. Ngànnaayam ya nga muy faagaagale nag toppkat ba, aji topp ja, mooy jaxasoo nit ñi lu bari ci lu amul njariñ, ci lu amul njariñ. Dafa dul xaj sax, waaye charte yi beru sax su boroom wala sëriñ bi wax na ko ci jawhar, am nay charte yu bare bare, waaye yaakaar naa tudd moom tudd na fi ñaar te moo ci ëpp solo, mooy bi ilmin wa amal. Na xamal la nga war a xam, toog di ko jëfe, wàññi jaxasoo bi ci lu amul njariñ. Moo tax yun salo salo waxtaanu daaw yi mas nañ ko fi indi, mu tere woon toogu pénc wala toogu buntu kër wala toogu grand place. Yi ko saxaaba yi ne ñun amuñu fun toog, mu ne kon bu lee fekkee wax ngeen ne daal mënu leen ko ba du leen ko def, na ngeen sàmmonteeg charte yi. Bokk na ci mooy téye saw làmmiñ, bokk na ci mooy di fayu nuyoo tey jox aw yoon xàqam. Yaakaar naa nag néewaa na kuy jaxasoo wala ngay toog ci yenn barab yi te benn nga dugg ci loo wartu dugg wala nit dugg ci lu mu wartu dugg, nga ne pat di ko déglu, te xam nañ ne bàkkaaru jëw mooy bàkkaar boo xam ne bii nit ki mooy yoonam néew ca defu ko, waaye dégg gam koy dégg rek tax na mu bokk ca bàkkaar ba. Dégg gam koy dégg te xàjjiwu leen, jógul dem, bu noppee rek donte na sama yoon nekku ci sax, teewul mu am ca bàkkaar ba. Kon nag lay tax àdduna, kon nag la cay musale mooy nga beru. Beru nag du toog sa kër rek, doo dugg ci kenn, kenn dugg ci yow, waaye fii xayri mufiid. Boo waree dem foo war a dem nga dem, foo war a bokk nga bokk, loo war a wax nga wax, loo war a nga def nga def. Bu jeexee nag soxla yi ak yitte yi ci des nag nga toog sa kër nekk ci sa jaamu Yàlla. Kon mi ngi noonu, beru mooy saafara sa àdduna, Ngànnaayam la muy faagaagal aji topp ji mooy jaxasoo bi nit ñi lu bari ci lu amul njariñ. Bu dee seytaane nag, wa sijnu seytaanin bila xilaafi dikrul ilahi almaanii almuaafi. Seytaane mi nga xam ne nag tuuma ji moom lañ gën a tuumaal, nee na kasoom mooy tudd Yàlla lu bari rek a ko mën a dàq, rek moo ko mën a dàq. Booy tudd Yàlla lu bari mu lay gën a dànk, loo gën a sàggan muy gën a ñëw. Mi ngi mel ni muus mu la gisee ndawal lu mu soxla, feeg yaa ngi yor sab yar wala saw yet di ko bàyyi xel di dàq muy sori, waaye foo xaw a sàggane tuuti nga gis mu ñëw këf ko dem. Seytaan noonu la mel, saa bu la wutsee fekk xol bi Yàlla nekk ci mu daw sori, waaye fële lay boof nag jàkkaarloo yow di xool ndax mbir ma dina sax wala du sax. Foo xaw a sàggane rek mu ñëwaat dugg. Kon sijnu seytaan bila xilaafi dikrul ilahi almaanii almuaafi, tudd Yàlla rek. Tudd Yàlla nag bari na lool, lépp rek, Alxuraan ja, xasida ja, salaatu ala nabi, astaxfirullah, tur Yàlla woo mën a def rek tudd Yàlla la, seytaane du la jege. Waaye am na ngànnaay, ama silaaxu alladi yasuulu bihi mutian fa huwa alxufuul. Waaye ngànnaay bi nga xam ne ci lay songe aji topp ja mooy sàggan, sàggane tudd Yàlla. Sëriñ bi waxoon nañ ci beneen bayit ne wa in turid an laa tufaarixal xuyuur fa rabbaka adkur fil mamari wa duyuur. Fekkee da ngaa bëgg ba nga bëgg toujours ngay taqoo aku yiw, del tudd sa boroom ci yoon yi ak ci kër yi, foo toll del tudd sa boroom. Kon seytaane nag tuuma yu bari moom lañ koy teg, léeg-léeg lu ci ëpp bakkan na koy def, waaye seytaane lañ koy jiiñ. Seytaane lu muy def mooy nga sàggan mu muur sa xol, muur sa xel, def loola loo xam ne bii boo ca xippee rek mel ni dangaa newoon ci ngëmmeet wala nelaw, da lay muur sa xol ba def loola ko, boo paree di ko rëccu. Waaye loo xam ne wóor na la ne ba nga koy def am nga sa conscience ne lii baaxut, booba seytaane yoonam nekku ci, waaye sa bakkan booba nga war a xeexal. Loolu nag moo ëpp ci li ñuy def ñun. Da lay wóor ne li ngay def baaxut, waaye nga koy def. Boobaa bul tuumaal seytaane, waaye tuumaalal sa bakkan. Nga seytaane moom da ngay sàggan rek mu ñëw dugg, boo tuddee Yàlla rek mu dawaat dem. Bu dee lu ñu tudde hawa, wa sijnu lil hawa sukutun amma lam yaku daa faidatin wa naama. Bu dee bànneexu bakkan nag, bokkut ak bakkan, dinañ ko leeral, mooy noppi ci loo xam ne bii amul njariñ, xéewal néew ja, amul njariñ, noppi. Kon dañ cey dégg ne moom ngànnaayam kon mooy wax ju bari ju amul njariñ. Ama silaahuha alladi bihi yasuul shaxsan fa kasratul kalaami fil fudul. Ku la gën a bari wax, wax yoo xam ne amul benn njariñ, moo la ëpp hawa, muy tudde bànneexu bakkan. Lu sëriñ bi waxoon ca moom, not na bànneexu bakkanam bam topp ko, wan xaadilil hawa wali sofal janaan. Kon mel na ni bu nu jaawale àdduna ak seytaane ak bakkan ak bànneexu bakkan. Bànneexu bakkan ñu tudde hawa ci wax ju bari lay doon, wax joo xam ne bii amul njariñ. Foo nekk yaa ko yore, yow la ñuy déglu wala yaa fa ëpp looy wax, te la ngay wax njariñ la bariwul, du tudd Yàlla, du leneen. Te mbokk yi, nan xam ne ginnaaw nit ki lu mu wax fii ëllëg da koy répété fële, yaakaar naa ka la gën a noppalu mooy ka la gën a téew làmmiñam. Ndax sëriñ bi danoo waxam feneen ne làmmiñ ba ko suñ borom di bind pour nga cay tudd Yàlla la, waaye du nga cay wax ay caaxaan. Te wax moom dafa doy waar. Wax mooy loo xam ne bu xasee génn moom kenn mënatu koo rectifier, bu xasee génn ba duggub nopp moom jeex na, kenn mënatu koo effacer ci mémoire yi, muy lu doy waar. Kon moo tax mu ne kaso gi nga xam ne ca la ñu mën a tàbbal bànneexu bakkan mooy sukutun amma lam yaku daa faidatin wa naama, noppi ci loo xam ne amul njariñ, noppi. Waaye bu dee ngànnaayam li muy noté doomu aadama bi wala aji topp ji, ama silaahuha alladi bihi yasuul shaxsan fa kasratul kalaami fi lfudul, Mooy bari wax, wax joo xam ne bii amul njariñ. Tuddoo Yàlla, defaroo diggante, waxoo ca luy defar. Boobaa noppil te xam ne wax ji amul njariñ. Waaye bokk na ci jihaar itam la wax ginnaaw bu ñeent yooyu jeexee, waaye dafa wax ne boo jógee ngir sóobu jëm ci Yàlla, fexeel ba ñeent yi moom nga ngànnaayoo ko ba man leen a faagaagal. Kenn ku ne nga xam fa nga koy jaar, xam bunt ba mu lay jaar, nga fatt ko. Boo ko defee, sa digganteeg suñ borom mën naa leer, mën naa set, bala ngay def du yàqu, suñ borom mën na ko nangu. Waaye ginnaaw bu ñeent yooyu jeexee ci aji sóobu ji ci bëgg a rafetal digganteem ak boroomam, am na beneen jihaad, mooy ngay sàmm digi suñ boroom yi, fam la yemloo, fam la tàmbaleeloo. Min al jihaadi an yuxaafida ala xuduudi rabbil arshi jalla wa ala. Bokk na ci jihaad yi tamit, ginnaaw bu ñeentee la jaa yee moom dane boo jógee na nga ko jiital, nga xam ne benn bu ci des rek amaana mën na la yàqal yoon. Waaye nee na ginnaaw boo faagaagalee ñeent yooyu wala nga not leen ba duñ la mën a jaar, na nga ca dolli beneen, mooy an yuxaafida ala xududi rabbil arshi jalla wa ala, nga fexey sàmmonteeg digi suñ boroom yi, mooy fam la yemloo nga yem fa, fam la tàmbaliloo nga tàmbali fa. Wa inda amrihi wa nahyihi yaqif, wa an yatuuba kulla xiinin muctarif bi danbihi li rabbihi min qabli an yakuna saaxitan alayhi fi zaman. Ngay tàmbalee fam la tàmbaliloo ci ndigal, di yem fam la yemloo ci tere, te sa foo toll nag ngay tuub tey nangu ne yaa ngi tooñ sa boroom balaa mbugalum suñ boroom meram di tàbbi ci sa kaw. Loolu tamit yombut, mbokk yi, ndax yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon na toog saxaaba yi ba yàgg mu gis bijaaw bi, ñu gis bijaaw bi gaaw lool ni mu soqi ko ci bopp bi ak sikkim bi. Ñu ne ko ah, ñu ne sa bijaaw bi dañoo bett. Mun na shayyabat ni huudun wa axawaatuha, suuratu Huud ak mbokkam yi ñoo ma tiital ba ma bijaaw. Te benn baat rek la ci suñ boroom wax: fastaqim kama umirta wa man taaba ma'aka. Ni ma la digale, ni ma la wax ne na nga ko jaar siraatu mustaqim, na nga fa teg sa tànk, bu ko jàdd. Nee na ci la tiite ba bee jaaw. Kon nag kon jihaad bii du bu ndaw nag. Ku mel na ni mbokk yi, li yonent bi waxoon léegi tam wax ko ci tàmbali bi, mooy yoon wi jëm àjjana, pakk yi dafa bari, metti metti yi dafa bari, naqar yi dafa bari. Waaye nag jullit bu bëgg a dem faaw nga xuus ko, ngir boo demee fekk fa xéewal. Mi ngi koy misaal ci mi ngi mel ni butéel boo xam ne bii dañ caa def lem ba ca kémaj gi rek ñu def ca tuuti kaani. Boo muñee kaani ga tuuti rek, la ca des lépp lem lay doon. Waaye safaan ba tam ñu ngi mel ni butéelu kaani boo xam ne kémaj gi rek lañ def tuuti lem. Boo toppee sa bakkan ca lem ga tuuti nga cay jëfandikoo, la ca des lépp kaani ngay jëfandikoo. Ñaan suñu boroom nangul nu te gind nu te teg nu ci yoonu barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alhamdulillahi
للذي وسفري من كان